Gis muus yi ni ñu mel ak nit ñi. Te man fii muus mu ma seen ne ko sip, mais damaa gis ni Makka dañu muus yi dañu nii la ñuy def ak muus yi. Lan moo tax?
Waaw, xam nga Makka moom, Makka ak Médine dañu xaraamal maanaam ku fa rey, rawatina ci période aj. Waaye waxuma loolu, waaye boo gisee pittax ya fa ne, muus ya fa ne, mbooleem nekk téef ya nga xam ne nekk nañu fa di ay mala, doomu aadama war leen a fonk, nga xam ne mbindeefu borom bi subhanahu wa taala la.
Ah, kon est-ce que du lu li Makka barkeel moo tax mala ya fa nekk sax dañuy barkeel?
Ya fa nekk day barkeel.
Parce que da ngay toog di lekk sax nga gis, man dama doon dàq muus yi. Mais comme man damaa mën a adapté wu itam. Bi ma gisee ni ku toog rek muus yi dañuy ñëw yéeg seen kaw, ci laa xaw a ñemee muus sax.
Wallaahi.
Wan loolu yéem na ma lool ci Makka.
Waaw, mais xam mooy yërmande ga fa sottee ko, alaaj Pap. Muy Makka ak Madinatul Munawwara. Xam nga tey Makka, yonent bi ñu ko laajee ni ko julli Médine fii ci jàkk sa jumaa ji ak julli fële ca Kaabatullaahi nu mu mel, mu ni julli fii ci sama jàkka ji day wecc 1000 rakkaa. Maanaam rakka bu ne dafay wecc 1000 rakkaa, 1000.
Kon ñaari rakkay Ndakaaru bokkul ak ñaari rakkay Makka.
Déet, du benn. Waaye ca Makkatal Mukarram, Rasulullaay ne boo fa amee benn rakkaa dafay wecci 100 000 rakkaa, 100 000 rakkaa.
Waaye nag ñaari bakkaaru Dakar itam bokkul ak ñaari bakkaaru Makka.
Du benn.
Voilà.
Comme bàkkaaru biti koor ak bàkkaaru biir koor.
Ah, ça c'est bon à savoir.
Voilà bi.
Ndax gis naa am na ñuy dem ci dëkk yu xaw a taqaloo ak Makka, dafa def ay baal ak ay concert.
Waaw, déedéet.
Dafa invité way côté américain yi.
mais du Makka Parce que xurumu Makka mi ngi yem Alaaj Pap.
Maa ko gis fan yële. Riyad.
Waaw, xurumu Makka mi ngi yem Tanaim. Keroog bi yonent Yàlla Muhammad ajee ajam gu barkeel googule.
Lanu Makka?
Xurum bi, maanaam xurumu Makka.
Ah, xurum.
Mi ngi yem Tanaim, mooy jàkkay Aïcha.
Xurum.
Mooy bi nga demee.
Mooy espace.
Waaw.
Xurum mooy espace.
Mi ngi noonu.
Waaw, maa mën a jàngale nag, Oustaz.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Keroog bi mu ajee ajam gu barkeel googule, ca tombeek aljumaay Arafaam jooju, bi mu ajee ba noppi, Sayyidatuna Aïcha bi ñu ajee dafa bëggoon a umra.
Dama ay.
Boobu mën nga ni kon ifraat la def, nga xam ni aj kese la def, bokkul ak aj bi nga xam ni di tamattu, dafay ànd ak umra.
Sama papa ni ma tamattu ngay def wala ifraat.
mbaa xiraan nga xam ne Dafay ànd ak umra. Mais alaaj Pap, keroog Sayyidatuna Aïcha dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama bëgg a umra.
Sallallahu alayhi wa
Mu ni nañu jël Aïcha, nañu ko yóbbu Tanaim. Tanaim fa la xurumu Màkka yem. Mu wàcc foofu. Foofu Sayyidatuna Aïchatu waajee woon julli fa ñaari rakkaa, foofu la ñu dem jumaa, fa la ñu def jumaa ja. Moo tax ngay dégg ñu naan jàkkay Aïcha. Mooy foofu mu waajee woon, foofu la xurumu Makkatal Mukarram yem. Waaw, mooy masjidu Aïcha. Waaye diggante Kaaba gi, ci digg Kaaba gi, Baytil Maamuur moo ko tiim. Te Baytil Maamuur ma nga ca kaw. Moo tax gisoo Kaaba gi avion du ko romb.
Déedéet.
Doo gis picc bu naaw romb ko nii.
Déedéet.
Mooy Baytil Maamuur dafa tiim Kaaba gi. Te Baytil Maamuur, waxtu wu jot 70 malaaka dugg, 70,000 malaaka dugg, 70,000 malaaka génn, mooy 70 malaaka.
Donc parce que dégg naa sax scientifique yi jéem nañu xool ba sonn lu tax avion mënul jaar ci kaw ci kaw Kaaba gi, c'est le centre de la terre.
Waaw. Munu fa jaar. Munu fa jaar. 70, parce que bis bu ne Yàllaa ngay bind ci leeru Rasulullahi ay mbindee fi dul jeex.
Aywa.
Te chaque une heure de temps, diggante midi ba une heure, am na 70 malaaka yu fa ne. Ñooñu bu ñu génnee dootuñu duggati ba yomal xiyaam.
Oh.
Mooy Baytil Maamuur. Mu rawaykatu arab ba bi muy way yonent bi, bi muy way Kaaba ga, dana yow Kaaba gi day, yow Makka, doy na la sëkk teraanga mooy juddoo gi Seydina Muhammad juddoo fii ci yow. Waaye ñu ni Rasulaay fan la juddoo? Ñu ni Makka. Law lam yakun xayra baxthil Mustafa sababu li majdiha, mu ni la kafaaha zalika sababu. Kon Makka, alaaj Pap, nga xam ni booy xool moo nekk ci digg àddina, mu Makkatal Mukarram. Kaaba gi moo nekk ci digg àddina, moom Kaabatullaay. Ca Kaaba ga rek ngay tawaaf, yëg ci sa bopp ni li loo fi ñaan Yàlla nangu na ko. Amul kuy aji mbaa ngay omra di tawaaf Kaaba gi di xalaat naan Yàlla li ma ko ñaan nangu na ko wala nanguwu ko. Ndax boo koy tawaaf da ngay wóor ni sa digganteeg sa borom dara desu fi. Ndax Kaaba gi dafa yàgg ci àddina. Maam Adama bokk na ci ña ko fondement, malaaka yi bokk nañ ci ña ko fondement, Adama bokk na ci liggéey ba. Waaye ka àggale liggéey ba nag ba mu taxaw mooy yonent Yàlla Ibrahima, ànd ca ak doom ja Ismaayil, ñuy dem ba giir Xusaa ñëw, giir Jurhum ñëw. Waxaaba jurhumu baytallahi radixina min baadi naabiti asfa min arrahimi wa qul qudaatu badu makkatan gëlaban min baadi tasliti naxfi fi unufihimi. Kaaba gay dem di dem di dem di dem, alaaj Pap, ba ku ñuy wax Amru ibnu Midaat jëloon mbubb ko ngu ooru Kaaba gaak jaasi or ya, suul ko, daan fa def lu bon, moom Amru ibnu Midaat. Ba ñu dëkkee woon Makka di waa ngir Xusaa génne ko Makkatal Mukarram ndax mbon nga mu nekkee woon ca Kaaba ga. Alaaj Pap, da yenn saa yi ngay tawaaf Kaaba ga am ñuy tafu sa xaalis.
Waaw.
Yàgg yàgg ngaa gis ku am fit di sàcc ci tawaafu Kaaba gi.
Kooku xanaa dafa
Waaye léegi da ngay gis ba mu yàgg policiers yi daal di daw dugg. Xam nga léegi àdduna bi dafa avancé. Waaw, looy def ci Kaaba ga, caméra yaa ngi lay tiim. Ah, da ngay gis policiers yi dugg jàpp kenn daal di génnewaat. Moo tax léegi càcc gi sax daal di wàññeeku, daal di wàññeeku. Am na ñu am fit di sàcc, romb sa réew, génn sa réew di sàcc, dugg Màkka sàcc yow ca hôtel ba, dem ba ca Kaaba ga ngay sàcc alalu jàmbur. Waaw, moo doomu aadama, Yàlla tuddee nit ak jinne woyu dijj, maanaam ñaari dijj bopp ñi, maanaam bu looy gis ku gën a dëgër bopp ci lu Yàlla bind mooy nit ak jinne.
Dëgg la de.
Kon Kaaba ga, ñi fa demagul tawaaf ko, Yàlla nañu dem.
Amin.
Ñi fóonagul xajatu aswad, Yàlla nañu ko fóon.
Ay ay.
Safa ak Marwa, ñi ko dawagul, Yàlla nañ ko daw.
Te Makka.
Ñi julleegul ñaar rakka maqaam Ibrahima, Yàlla nañ fa julli. Taxaw, ñi taxawagul Arafa keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam, 632 muy jaabante nan arafatu kulluhu mawxifun nan hahuna wa hahuna. Waaw, keroog la taxaw ca jabalu rahma mu yonent bi, mooy montagne bu weex boobu, bisu aj nit ñi weex tàll ca montagne ba.
Wallaay, wallaay.
Alaaj Paap, keroog la yonent bi yéeg ca kaw montagne ba di ñaan, saxaaba yi naan amin, muy ñaan, saxaaba yi naan amin, ba timis jot, saxaaba yi xoolante, nabi continué ñaan.
Ay.
Moo tax Arafa doo fa julli timis, doo fa julli gee. Timis day jot, ñëpp julli, waaye doo julli. Da ngay dem Musdalifa, fa ngay foree xeer, fa ngay jullee timis ak gee. Waaye keroog yonent bi nee na Sayyidatuna Aïsa, gis naa Iblis jël suuf di sotte ca xar kanam ga. Aïsa ne ko: "Lu tax yaa Rasulallahi?" Mu ne ko: "Daa dégg Jibril déey ma ne ma Yàlla nee na sa xeet wépp àjjana lañ jëm."
Tey.
Keroog te montagne boobu la ko Yàlla ni la ma la santoon lépp mat na. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Kon alaaj Pap, Makka googu yonent bi gën a àddina, mais Médine gi mu tëdd, borom barrière or ba, nga xam ne foofu lay dekkee ramu jaam ñi. Waaw.
Médine.
Fa lay dekkee ramu jaam ñi. Waaw, moom la waykat arab boo Déedéet, fa lay, foofu lay dekkee.
Te dégg naa ramu gi soreetul de. Dégg naa àdduna buy tukki soreetul de.
Waaw, ah, xam moom daal moom, ah, Yàlla na yéex nag, waaye daal doy na waar.
Dégg naa soreetul de.
Yàlla na yéex,
Te dégg naa àjjuma lay tombeel de.
Ah, Yàlla bu mu nekk àjjuma yi biir.
Moo doo ma ko wax de.
Waaw, waaw.
Dégg naa day tombeek am kuy ñëw toj si kaaba gi.
Mais alaaj Pap, Alaaj Pap, alaaj Pap, Màkk, Médine, li nga xam Médine doy waar.
Dégg naa yooyu yëpp de.
Am na Médine, loolu kenn xamul lu mu doon. Waaw, Médine, ñi dëkkee Médine, maanaam jawwu Médine.
Non, Médine
ni kay. Médine dalee. Waaw, waaw, ku fa tëdd tax. Xam nga, est-ce que xam nga ne alaaj Pap, lamp ya nekk Médine moo dàq, moo gën a leer ya nekk Makka?
Wallaahi.
Mais loolu kenn xamul lu mu doon. Moonte lamp ya ñu taal Médine la ñu taal Makka. Waaye leeru Rasulullahi mooy génn rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, leeru yonent bi. Foofu mu tëdd ca barrière am ba, boo ñëwee dina la fay, nuyu la. Waaw, ne la, waaw, alaaj Pap Cheikh Diallo, doomu diw ak diw, surtout diw ak diw, nga nuyu ko, asalaamu aleyka ya rasulallahi, njool Màkka fay la. Waaw, ci tëraayam boobu nga xam ne tëraayam ba ndam kese la, alaaj Pap. Foofu ci néegam ba nag la tëdd, ci néegam. Lalam bi la ñu puus, gas ba mu xóot, suul ko, moom rasulullahi.
Moo ko fa am.
Waaw, moo ko am. Te foofu mu tëdd moo ko moom. Waaw, summa stara mirbadal mawsuli maadilatun min maliki diqihi al maarufu bil karabi. Foofu ñaari xale ya ko moomoon, bu terrain bi doon jar 100 000, njool Màkka da ko jënde 1 million. Xam nga lu tax loolu? Day bañ ëllëg xale yi rëccu ko ne su ma yëgoon de dama ko jaayee 100 000. Ak a baax. Moo gën a yiw ñëpp sa waa ji. Gën a gor a ñëpp. Gën a tedd ñëpp. Gor ñi moo leen gën di gor moom rasulullahi. Kon Médine jaww ja, bu la waykat arab boo xoon di ko, buxdul asafili lam yunaqis fadlahu, bal zaadahum baynal wara tafdila. Mu ni buxdul asafili, bañu ko wayu suufe ñi. Alaaj Pap, ku suufe bu la bañee ndax da nga ko yëg?
Déedéet.
Mu ni bañuk wayu suufe ñi, lam yunaqis, du wàññi fadlahu, darajey rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa kay, bal zaadahum baynal wara tafdila. Da koy dolli ngëneel ci mbindeef yi, ñu koy gën a sopp rek. Saa yu nu xëyee di ko gën a bëgg, di ko gën a sopp, waaye di fa bëgg a dem. Maa ngi ñaan ñi fa demagul, yàlla nañu dem.
Amin.
Ñi dem ba noppi, yàlla nañu dellu.
Amin.
Ci darajey rasulullahi.
Amin.
Alaaj Pape Cheikh Diallo.